Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz M TV Sénégal. Jaajëfal nañ leen bu baax si ànd bi ngeen ni ànd ak seen bi. Babacar Fall RFM moom mi nag yëkkatiwaat na ay kàddu jëmale ko si gouvernement bu bees bi nga xam ne mën nañ ne un mois képp lañ amagul. Moom Babacar Fall RFM daat nay wax que ne kii di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am Ousmane Sonko mi, jamono bii nga xam ne nag mën nañ ne semaine bi, kër yu baree baree bari ak ay suuf yoo xam ne jàppoon nañ ne ñin ko jox dañ leen ko joxoon si lu dul yoon tax ñu koy nangu. Moom Babacar Fall bu RFM si lu ne mel nag la daal yëkkati ay kàddu nga xam ne que nag ñoom ñii nga xam ne sax ñoo ngi def jëf yu ni mel, am nañ ay kër ak ay suuf yoo xam ne dañ leen koo jox. Kon dafa jàpp ne bu ñuy nangu këri jàmbur yi, ñoom ñi seeni kër tamit dañ ko see war a boole. Moom Babacar Fall kàddu yi ni mel la daal di yëkkati. Ginnaaw bu mu ko yëkkatee nag, am na ay réponse yoo xam ne nag daal na koy jot lenn si patriote yi di xam le que ne moom Babacar Fall RFM dafa mel ni ba léegi daal mu ngay continuer di opposé wu kii nga xam ne moo di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Moom Ngagne Demba Touré moom la ñu tabb li nga xam ne nag moo di directeur général de la Société des mines du Sénégal. Mu nekk nag mbir mu am solo, nekk loo xam ne patriote yi daal nañ koy rafetlu lool, di am ak mbégte ak contentement moom mi nga xam ne moom la ñuy faral di woowee ki nga xam ne moo di Mbappé. Nene Mbodj moom la ñu tabb directeur du centre des œuvres universitaires de Dakar COUD, maanaam daal di fay wuutu tamit ki nga xam ne nag moo di Maguette Sène. Moom mii nga xam ne moo di Ndende Mbodj moo daal di wuutu kii di Maguette Sène. Dahirou Thiam moom lañ tabb li nga xam ne nag moo di DG bu ARTP, mu wuutu fa ki nga xam ne moo di Abdou Karim Sall. Mu nekk nouveau nomination yoo xam ne daan nañ koy amal niki démb bi ñuy def li nga xam ne nag moo di conseil des ministres démb si le 2 mai. Mu nekk yeneen tabb yu yees yoo xam ne gouvernement bu bees bi daan nañ koy amal, di président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di Ousmane Sonko.